Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, jëmm ji xam ngeen ko, muy Cheikh Ahmed Tidiane borom xalwa yi. Jëmm ji bi coupe du monde bi démarré moo fi génnoon defoon vidéo bi ne coupe bi du ñëw. Am Sénégal yu bëree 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 bëri ne sëriñ bi li mu wax tegu ko fenn, ndax sëriñ su bëri nee nañ coupe bi day ñëw. Mbokk yi, kii suñ premier match la génn ne coupe bi du ñëw. Dañuy seetaan vidéo boobu soog a dikk waxtaanee li xew. Dinaa ko laaj ci combat Ada Fass ak Zarko bi. Balla Gaye bi mu daanoo am nañu génn ne Yékini moo koy liggéey. Danañ ko dugg ànd ci ay leeral. Gis ngeen accident yi ni mu bëree. Sëriñ bi tey dana joxe ñaan bi nga xamante ni ku ko def doo accident, ku ko def doo dee ci li nga xamante ni moom mooy tëli. Mbokk yi, jëmm ji professeur la, borom xam-xam la, Cheikh Ahmed Tidiane borom xalwa yi. Tey Sénégal yu bëri nangul nañ ko xam-xam te am na dëgg ci kaw sëriñ si doon wax naan coupe bi day ñëw. Dañuy seetaan vidéo bi mu soog a dugg nag nuyoo directement. Mbokk yi, ñu teewlu vidéo bi te ñëwaat ci émission bi.
Ko rey nañ joxe gëlëm gi noonu mu dem. Waaye ci kaw loolu buñ ko defee taxul ñu andi coupe bi de.
Loolu kon lu muy def?
Dafay tax ñu jege.
Ñu jege.
Maanaam ñu jege coupe bi. Waaw, jege. Waaye du ñëw de.
Ah.
Waaw, maa la ko wax, bind ko. Cheikh Tidiane duwul kuy dem vaar. Bindal lii ma la wax nii, xam-xam bu leer laa lay wax, xam-xam bu wóor, xam-xam bu set wecc, xam-xam bu amul benn werante.
Mais coupe lañ bëgg, luy andi coupe.
Waaw kay, foofu la problème ba nekk. Loolu avant la woon, balaa ñu doon dugg ci équipe bi, balaa ñu doon jouer. Waaye jouer am na ba pare.
Oh.
Coupe bi mënatu la ñëw.
Sëñ bi, li ngay wax ni garaaw.
Mënatu la ñëw, li ma la wax kay lu leer la, lu mel ni midi la.
Coupe du monde bi.
Coupe du monde bi laa wax de, du ñëw fi Sénégal sëñ bi. Ay taxawaay dëgg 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 dëgg. Amul ñu ñu jël yóbbu leen ca Qatar.
Waaw.
Pour ñuy ñaanal équipe yi.
Am na sëriñ yu dem.
Déedéet, foofu duutoon seen wàll. Waruñu woon a dem. Waaw, waruñu woon a dem.
Sëñ bi, li ngay wax ni garaaw na de.
Nit dana toog fii ñaanal ku nekk Qatar, Yàlla di ko dimbale.
Allah akbar.
Nit dana toog Saloum ñaanal ku nekk Qatar, Yàlla di ko dimbale.
Gis nañ ko tent bopp bi tamit, nee na moom buñ ko joxee mu andi coupe bi.
Déedéet.
Benn am tent bopp bi. Vidéo bi juróon na coow te circulé woon na ci réseaux sociaux yi, ñu ne en tant que Sénégalais, premier match Sénégal mu taxaw ne coupe bi du ñëw. Ginnaaw bañ la bàyyee nga nuyoo, nga andi ay leeral ci vidéo bi nga defoon.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu bu baax, di nuyu mbooleem ñu ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci biti réew, di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa ngi laaj laaj boo xam ne laaj boo am solo la, muy ci wàllum football wala, waaye balaa may ñëw ci buntu boobu danaa tontu wala boog danaa andi suma njaal, ndax Sénégal jamono bi ñu toll nii dañoo nekk ci ndaqar. Sénégal ci jamono bi ñu toll nii dañoo nekk ci ay tiis. Sénégal ci jamono bi ñu toll nii dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Ci jamono bi ñu toll nii nag dañoo nekk ci ay yëngu-yëngu yu bari, comme ni ko Alquran andee: wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarati wa basiri sabirin allazina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñi ngi jaal képp koo xam ne sa doom mi ngi woon ci accident boobu. Ñi ngi jaal képp koo xam ne sa maam des na ci accident bi. Ñi ngi jaal képp koo xam ne sa rakk wala sa mag mi ngi nekkoon ci biir accident bi. Di ko jaal président de la république, moom mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg, comme ni mu ko waxee ne tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u, te bu amee jàmm réew mi yépp am jàmm. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Di ko jaal, di ko jaal mbooleem ay ministre am, di ko jaal mbooleem ay député am, di.
Di wax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu, yal na leen Yàlla xaaree aljanna.
Allahumma amiin amiin.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo fi des, yal na Yàlla fëgg seen bopp yi te yëkkati mitit yooyu ci ñoom ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te itam di wax ne loo gis mu am rek ci àddina, maanaam am na sabab. La ko sabab nag dafa bokk ci oto yi nga xam ne maanaam dañoo màggat ba pare ñu teg leen ci kaw tali bi ñuy daw, te loolu jaaduwut, baaxut, rafetut, jekkut. Loolu yëpp nag li ko waral mooy koppar, mooy bëgg xaalis. Beneen bi maa ngi wax ne bépp oto boo xam ne dañ koo indi mu war a def 35 places wala 40 places, nañ ko bàyyi noonu mu dawee noonu, ndax noonu la ko tubaab bi liggéeyee. Kon su fekkee ne oto bi dafa war a def 35 places, ñu def ci 45 places wala ñu def ko 60 nangam places, kooku dafay indi ay tolof-tolof, dafay indi ay jafe-jafe, dafay jur ay giraawaali ci kaw tali bi. Beneen bi ñu wax ne Alaaji Dénk, ci jamono bi ñu toll nii jinne yi dañoo xaw a yëngatu, dañoo xaw a yëngatu tuuti, te li ko waral dafa bari.
Allahu akbar.
Bokk na ci maanaam yëngatu yëngatu yi nga xam ne maanaam mi ngi am ci réew mi ci jamono bi ñu toll nii. Nit daal, comme li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, fadlu bul xawaaija bil izzati. Am na loo xam ne boo koy wut da nga koy wut ci kaw dignité.
Dëgg la.
Am na loo xam ne boo koy wut da nga koy wut ci kaw personnalité. Am na loo xam ne boo koy wut da nga koy wut ci kaw ngor.
Dëgg la.
Waaye am na loo xam ne boo koy wut ñaawal wutin bi mën nga koo xam, waaye mën nga ko bañ a xam, te liñ gën a séentu sax mooy nga bañ koo am. Premièrement, dana alerte ñi nga xam ne dañuy yëngat ay bool. Jamono biñ nekkee ca daara ja di jàng, sama maam daf daan wax xale bu yëkkatiwaan kubéeru cin wala mu yëkkati ndëppu, mooy kubéeru bool, wala muy fëgg bool, wala mu jël maanaam ndox moo xam ne bool boo xam ne dañ soo defoo ndox di ci raxasoo, ñu raxasu ba pare mu jël bool ba dëpp ko, yooyu yëpp dañ ko daan bañ ci am réew.
Ku daan bañ.
Te conseil boo xam ne dañ ko woote muy conseil casserole, kooku nañ ko teg ci suuf. Te di wax ne maanaam lépp loo xam ne dafa yëngat am réew, kooku jarul woote. Te gis nañ ne maanaam jinne yi li leen gën a gën a gën a gën a yëkkati ci jamono bi, loolu ci la bokk. Te ñoom dafa am lu ñuy dundee ñoom ci seen jëmmi bopp, mooy deret ak benn liquide bu ñu tuddee silsilatul ahmar.
Mooy deret.
Waaw, benn liquide la boo xam ne dañ koy jaay, silsilatul ahmar la tudd. Loolu la jinne yi di dundee. Te lii nga xam ne maanaam def nañ ko daf leen yëngat.
La ilaha.
Bi ñu yëngatoo nag da ngay gis ne mën nañoo këpp ay oto, lu ne jafe-jafe bu ne mën naa daanu si ci biir réew mi. Loolu nag na ci réew mi def attention, nañ ci bàyyi xel bu baax. Réew mi suñu réew la, ñoo ko bokk. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, nañu jël réew mi jaarale ko ci yoon. Li daal mooy li nga xam ne moom laa doon wax ci ak mbiru accident yooyu, di jaal Sénégal yépp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ok.
Sëñ bi, tey sa xam-xam Sénégal kenn du ko naatable. Boo ne Cheikh Ahmed Tidiane borom xalwa, ñu ne la professeur la ci wàllu xam-xam, mais professeur la ci wàllum seet. Coupe du monde bi tàmbali, Sénégal la yëpp am yaakaar, sëriñ ci génn ne coupe bi day ñëw, ñii ne demi finale lañ jëm, ñii ne quart de finale, nga taxaw ca premier match ba ne coupe bi du ñëw. Sëñ bi, lan moo taxoon ak lan nga gisoon ba tax nga ne coupe bi du ñëw?
Waaw, damay faral di wax ne nattukaay mooy mbir mi. Listixaar bu leer, listixaar bu set, listixaar bu wér, listixaar boo xam ne kenn du ko nattable. Ñaar ci lay jëm. Bu njëkk bi mën nga def listixaaru sunna. Listixaaru sunna moom ñépp jàng nañ ko ci téere yi. Mooy ngay julli ñaari rakaa, rakaa bu njëkk bi nga jàng fàtte ak saar, rakaa ñaareel bi nga jàng fàtte ak saar, nga toog dal dina allahumma In kunta taalamu anna haza al amra xayrun lii fi diini wa dunyaaya wa maashi wa aqibatu amri faqdirhu lii wa yasirhu lii. Mooy yaa ngi ñaan Yàlla, yow Yàlla, bu fekkee mbir mi may dugg gën na ci man, gën na ci sama dund, gën na ci sama diine, gën na ci sama mujjantalu mbir, yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na nga ko yombal ci man te Yàlla na nga ko gaaw dogal ko ci man. Bu fekkee gënul ci man nag, Yàlla na nga ko soppandi mu génn ci man. Mooy fasrifu anni wa asrifu anhu. Waaye ci biir coupe du monde bi dafa am lu ñu ci Yàlla wanoon. Lañu ci Yàlla wanoon nag, liñ mën a def mooy génn wax ne coupe bi ak lu mën a am, nit ñépp taxaw nañ ne coupe du monde bi day ñëw.
Day ñëw, dëgg la.
Yàlla dogal nag ci mbaaxam xamal ñu ne lu mën a am coupe bi du ñëw.
Du ñëw.
Ñu tegoon ko nag ci xam-xam, ci ay dalil, ci ay tegtal yu wóor, ci ay tegtal yu leer, ci ay tegtal yu wér. Loolu moo taxoon ñu génnoon wax li ñu wax. Waaye kenn gënu ñoo bëgg coupe du monde bi ñëw fii ci réew mi. Kenn gënu ñoo bëgg coupe du monde bi Yàlla dimbale ñu ci kem mbaaxam ay bis yoo xam ne ëllëg dana mës a ñëw fii ci réew mi.
Alhamdulilah.
Waaye li ñu gisoon ba taxoon ñu génnoon teel a wax ne coupe du monde bi du ñëw, ñu bari taxaw di wax ne coupe du monde bi dana ñëw ngir bëgg Sénégal bàyyi leen xel, ngir bëgg jëlee ci xawma naka lañ koy waxee buzz. Far Yàlla dogal maanaam mbir ya yëf ya daal di tourner. Te loolu maanaam ci xam-xam lañ sukkandiku woon, ci xam-xam lañ jaar, ci ay nattukaay lañ jaar, rawatina ci bunt bi nga xam ne moom mooy buntu ramli. Jaar nañ ci xool ba mu wóor, ba mu leer, ba mu wér. Fii lañ toog ma wax la ne Sénégal nañ fexe ba sàkk saraxu ay gëlëm ci wàllu coupe du monde bi. Fii lañ toogoon ma wax la ko. Waaye yaakaar naa defuñu ko woon, wala boog nañ ko defee baaxul. Benn gëlëm lañ rey, ñu jël ko dugal ko ci géej gi. Am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi doon woote ne dañoo yore ay jinne. Dama wax ne benn jinne bu leer ci yow nga am ko, amanteeg moom relation, jinne boobu mën nga ko yónni Qatar mu tëj kaay.
Allahu akbar.
Waaw. Benn jinne bu fekkee am nga ko, mu nekk jinne ju woo xam ne maanaam da ngeen amante relation, am nekk jinne joo xam ne dégg nga maanaam da ngeen a séqoo xaritoo, benn jinne rek mën na tëj camp.
Allahu akbar.
Waaw, camp yi nag bu fekkee tëj nañ ko, jeex na. Yow Yàlla dana la dimbale ba nga xam ne coupe mën naa ñëw. Lii moom mooy mbir mi.
Allahu akbar.
Waaye daal lu mën a am ba am, lii mbir la woon moo xam ne Yàlla daf ñu ci wanoon ay xam-xam yu wóor, ay xam-xam yu leer, ay tegtal yu wér, ñu génn wax ko. Waaye bañ ko waxee am na ci ñenn ñenn ñoo xam ne woo nañ ñu, waaye lañu waroon a def dëgg-dëgg defuñu ko balaa coupe bi di door. Boobu lañ waroon a jël ay sarax sàkk ko génnee ko. Sarax yooyu ma waxoon, comme sarax ya génnul, bokk na ci li nga xam ne moo waral coupe du monde bi échoué. Bokk na ci li nga xam ne moo waral coupe bi ñëwul ci réew mi.
Kon sëriñ si ñu ngi mënantee ci wàllum seet. Ba tey ci cadre seet boobu tamit dinaa dugg ci combat Ada Fass ak Zarko bi. Mais seet yi, ban seet moo gën a leer ci génnee li nga xamante ne mooy sarax? Parce que sarax tamit moo ëpp solo ci doomu aadama bi.
Waaw, seet bi nga xam ne moo gën a wér, seet bi nga xam ne moo gën a leer, seet bi nga xam ne maanaam boo ko defee amul nattable, mooy ramli.
Ramli.
Ramli boo xoolee wax naa la dafa am 16 bunt. Mu am ci buntu boo xam ne ruuxu la, mooy noyyi doomu aadama. Ramli ni nit di noyyee noonu la koy toppee, dafay noyyi. Mu am ci tomb boo xam ne dafay wax ci wàllu wërsëg, wërsëgu nit. Wërsëg maanaam doomu aadama bi buy dund dafay soxla wërsëg. Waaw, mun na dem ba mu yàgg wërsëgam taxaw, wërsëg wala ko taxawal ñuy xool lan la. Beneen bi muy wax ci wàllu mbokku néeg ndey, mooy baytu exwa, daf ko andi.
Da ko andi.
Beneen bi muy wax ci mbokku néeg baay, Mooy baytu aba. Maanaam nit ki dafay dund, néeg ndeyam dafay am jafe-jafe, néeg baayam dafay am jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu di ci am nag, maanaam ramli di la ko andil, di la ko faram-fàcceel, di la ko leeralal. Beneen bi muy wax ci wàllu baytu baniin. Baytu baniin mooy doom, maanaam ci sa wàllu doom. Yow ci sa jëmmi bopp da ngay soxla njaboot. Yenn saa yi nga am njaboot, yenn saa yi doo am njaboot, comme ni ko alquran waxee: yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau zukuran aw yuzawijuhum sukuraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaau aqiman. Am na kuy am doom yu góor, am na kuy am doom yu jigéen, waaye am na koo xam ne dafay jërmbel, du am doom. Léegi nag nga xool ci baytu banniin, mu xamal la ne la kii li ko teree am doom lii la. Moo xam mu nekk ci wàllu sarax, moo xam mu nekk ci wàllu tawatu biir wala leneen wala leneen. Nit ki ni muy dundee loolu lay feebaree. Maanaam dafa am ay feebar yoo xam ne day xëy rek ganesi ko. Feebar yooyu di ko ganesi nag, ngay def listixaar ci ramli, nga xool ci baytu marit, mu génneel la kii tawatu nit ki lan la. Beneen bi mooy nit ki ni muy dund dafay soxla sëy. Dafay soxla sëy. Waaw, par exemple maanaam nga war a am jabar, amuloo jabar. Am na lu bari loo xam ne gàllankoor na ko, la ko gàllankoor xamuloo lan la. Léegi nag nga xool ci ramli ci baytu nikaax, mu génneel la kii li ko gàllankoor ba tax mënula am jabar, wala li ko gàllankoor ba tax mënula am jëkkër, lii la wala lii wala lii. Nga xool ci ramli encore, mu génneel la li nga xam ne moom mooy baytu xabru. Nit ki dafay dund. Dund boobu muy dund day dem ba mu yàgg mu génn àddina. Léegi nag buy dund ni muy dundee noonu lay génnee àddina. Nga xool ci baytu xabru, mu génneel la placement boobu. Maanaam sax dana wax di la wax di la wax di la wax ba wax la kii ban at ci la war a génn àddina, wala ci ban bés la moom, maanaam ban bés la war a génn àddina. Beneen bi nga xool nit ki ni muy dundee, nga xool ñu ne la maanaam war na tukki wala moom warul la tukki. Nga xool mu génne la benn buntu boo xam ne buntu tukki la, muy baytu safar. Waaw, bu fekkee dafa war a tukki, mu xool maanaam li ko teree tukki, wala boo est-ce que moom tukki moom mbiram la, wala yu mel noonu, nga xool ci baytu safar mu génne la ko. Yenn saa yi nga xool ci baytu sultaan. Baytu sultaan mooy place bi nit ki nekk. Yenn saa yi mu di fa am ay gàllankoor. Yenn saa yi mu di fa am ay jafe-jafe. Yenn saa yi maanaam muy toog ñu di ko xeex ci biir place bi te xamut lan la, nga xool ci baytu sultaan mu wax la lan mooy mbiram dëgg dëgg dëgg. Yenn saa yi nga xool ci wàllu yaakaaru doomu aadama. Muy yaakaar la muy yaakaar yépp dara du ci sotti. Mu génneel la raja. Baytu raja. Boobu it da ngay gis ne maanaam bu génnee, ngay xool maanaam kii yaakaar yi muy am muy yàqu, lu koy waral. Liggéey la wala cat la wala ban jafe-jafe la. Ngay xool it maanaam doomu aadama bi tànk mi ngi dund dafay am ay noon. Noonam yi ay góor lañ, noonam yi ay jigéen lañ, noonam yi ay mag lañ, noonam yi ay ndaw lañ wala nangam. Loolu yëpp ramli daf ko génnee. Ni mu amee ak njëkk nag noonu la amee ak mujj. Mu andil la baytu aqiba, mooy mujjantalu doomu aadama bi, maanaam li nga war a dund. Benn sa njëkk mën na neex, sëg mujj mën naa neex. Sëg njëkk mën na naqari, sëg mujj mën na naqari. Sëg njëkk mën na naqari, sëg mujj mën na neex. Loolu yëpp maanaam ramli daf ko andi ba pare mu andil la maanaam nit ki ci boppam, ci këram, ci wàllu këram, jafe-jafe ya fay am, dégg nga, maanaam xuloo ya fay am ak yu mel noonu ci biir kër gi, mu andil la baytu daari. Ba pare mu andil la baytu xaarij, mooy moom la bambara yi di wax baytu kene. Mooy la nekk ca biti nga war koo xam te xamaguloo ko, maanaam ramli génneel la ko. Beneen bi nga xam ne moom moo mujj nag mooy baytu maali, mooy wàllu xalalu doomu aadama. Yenn saa yi nga gisoon ko mu nekkoon ku bëri woon xalal, waaye tey nga gis ko mu nekk koo xam ne dara mënatu koo xam. Xëy na mën na am maanaam dafa am ay gàllankoor wala dafa am ay sarax yoo xam ne daf ko sàkkoon waru ko woon a sàkk. Yooyu yëpp maanaam mën na indi jafe-jafe ci wàllu woowu. Beneen bi it.
Baax na nit bu fekkee danga def listixaar xool ñu génneel la sa sarax dëgg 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 dëgg. Doomu aadama bi dafay am ay sarax spécial, bokkul ak sarax boo xam ne Yàlla moo la digal rek nee la boo xëyee saraxel, loo saraxee rek baax na. Waaye lii nattukaay la boo xam ne daf lay wax ne la sarax sàngam moom ngay génnee tey, sarax sàngam moom ngay génnee tey, sarax sàngam moom ngay génnee tey. Par exemple boo xoolee ci ramli ummahaat yi, mooy ahmar, ahyaan, utbatu xaarij, naqil xaddi, daf lay génneel comme saraxu bés bi.
Waaw.
Am na sarax yoo xam ne ci bis bi la.
Ci bis bi la.
Beneen bi nga xool ci baytu bannaat yi, maanaam ci bannaat yi, mu génneel la sarax yoo xam ne saraxu semaine la, maanaam warul la passé semaine bi. Bu passé semaine bi rek da ngay gis ne daanaka sarax yooyu dafay yàqu. Mu génneel la sarax yoo xam ne danga ko mën a def, di ko mën a def, di ko mën a def ba weer. Comme par exemple mooy xaafidaat yi nga xam ne daf koy génnee moom ramli. Xaafidaat yi nag bu ko génnee da ngay gis ne sarax boobu mën na dem, mën na dem, mën na dem, mën na dem ba un mois, ba weer. Mu génneel la beneen sarax boo xam ne saraxu at lañ koy tuddee. Bu paasee at mi maanaam baaxatul.
Baaxatul.
Kooku mooy misaan yi.
Misaan yi.
Lu ama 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 am solo la. Léegi nag doomu aadama bi bu fekkee Yàlla dafa dogal nga di ko ñaanal, boo koy ñaanal dafay laaj nga xam dëgg-dëgg tabiam, maanaam tabia bi mooy nature bi, pour nga mën a xam maanaam kii ci fan la bokk. Ci naari yu la bokk, ci turaabi yu la bokk, ci xawaa yu la bokk, wala ci ban kii la bokk.
Waaw. Waaw.
Bu ko defee boo ko xamee mooy waral boo koy ñaanal, balaa nga koy ñaanal nga xam biddiw bi, maanaam biddiwam ban biddiw la, shams la wala xamar la wala mariix la wala atarid la wala mustara la wala zahratu la wala zuhal la.
Ba bidiw la.
Waaw, su fekkee ne biddiw bi xam nga ko, nga xam maanaam heure bi, daf lay laaj heure bi nga xam ne maanaam si nga war a ñaanal nit ki. Moo tax ma la doon wax ne la ña nga xam ne dañ leen a yóbbu woon ñu dem ca coupe du monde bi, jërutoon ñuy dem.
Surtout ñu dem.
Nit ki mën nga toog fi nga toog fii ñaanal ku nekk ca gannaaw Indonésie, ndax dafay laaj rek tabiam, dafay laaj rek biddiw bi nga xam ko, jeex na.
Wallaay ndeysaan, ñu déplacé.
Boo ko xasee ba xam rek li ngay liggéey mën nga koo liggéey fii nga toog, te du jar maanaam ngay jóg di dem. Boo daggee li ngay dagg, toog xaar, xam tabiam.
Waaw.
Bu fekkee ci suuf la, la ngay liggéey nga liggéey ko ci suuf. Bu fekkee ci ngelaw la, la ngay liggéey nga liggéey ko ci ngelaw. Bu fekkee ci ndox la, la ngay liggéey nga liggéey ko ci ndox.
Waaw.
Bu fekkee ci safara la, par exemple nga dagg aliwoo ji, bind li ngay bind, teg ko ci kaw safara bi, toog xaar waxtoom moom, maanaam waxtu wi nga xam ne ci nga ko war a ñaanal dafay am, nga bàyyi ba biddiw bi dugg. Bu biddiw bi duggee nga soog a jug tee sa kurus, nga xam ne boo ne allahuma, Yàlla ne la waxal, laajal lu la neex ma jox la. Kooku mooy maanaam koo xam ne dafa sukkandiku ci xam-xam. Koo xam ne sukkandikuwul nag ci xam-xam di ñaan, dafay dugg rek ci buntu wilaaya, mooy toog jàpp ba sell, te turu Yàlla wu baax, moo xam latif la, moo xam razaqu la, moo xam fataahu la, moo xam alimul la, moo xam tur wu mën a téye, mu téye ko rek, tàllal loxoom yi ñaan Yàlla pour Yàlla dimbale ko aajo bi nga xam ne moom la teewal ci kanamam, pour Yàlla fajal ko aajo boobu.
Buntu wilaaya.
Bokk la ki nga xam ne nag dafa am ay matukaayam. Mi ngi mel ni koo xam ne dafa war a firi alquran, dañ koy laaj ay matières yu bari. Ku war a firi alquran dañ ko laaj ndax jàng nga luxa, ndax jàng nga naxu, ndax jàng nga sarf, ndax jàng nga bayaan, ndax jàng nga xarut, ndax jàng nga mantiq, ndax jàng nga usul. Yooyu yëpp ñu laaj ko ko. Bu fekkee boole na ko ba boole ko nag, mu mën a toog nag pour mën a firi alquran. Asraar nag boo koy def dafay laaj jumtukaayu ilmu yu bare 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 nga pegg ko pour nga mën a ñaanal nit ki mu mën a sotti, ak itam pour nga mën a xam dëgg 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 Waa ji lan mooy saraxam.
Lan mooy saraxam. Tey ñu dugg ci li nga xamante ni mooy wërsëg. Bu dee ki nga xamante ni dafa bëgg wërsëg ubbeeku, ki nga xamante ni day taxawal entreprise, bëgg entreprise ba yëkkatiku, wala ki nga xamante ni dafa tàmbalee ci zéro bëgg a dem ba 100, tey wërsëg woowu ban côté moom moo ci gën a gaaw?
Waaw, wërsëg moom dafa bari façon. Ki nga xam ne wërsëgam dafa dox lool, dem ba mu yàgg wërsëg wi taxaw, kooku dafa am foo xam ne foofu nga koy jaarale. Am na yoon yu bari ci Alxuraan yoo xam ne maanaam moom ngay utiliser pour Yàlla dimbale la la nga bëgg ci moom, muy wërsëgam dox, wërsëgam hubbeeku, mu yëkkatiku, am teraanga, nit ñi dégg ko, mu am bayre. Dafa am bunt boo xam ne foofu nga koy jaarale. Am na ci yoon woo xam ne ci saar yi la, saar yi nga xam ne dafa tàmbalee iza iza, mooy iza jaakal munafiquun, iza waqaatil, iza jaakal munafiquun, iza samsu kuwirat, iza samaun fatarat, iza samaun shaqat, iza zulzilati, iza jaa nasrullahi. Am na yoon woo xam ne danga ko ciy jaarale léegi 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 léegi, nu mu gën a gaawee Yàlla mën na koo dimbale, wërsëgam mën na hubbeeku hubbeeku boo xam ne sax daf koy jaaxal. Lii moom la ñuy wax ci buntu boo xam ne buntu wërsëg la. Am na yoon woo xam ne ci yoonu sharxi la, mooy yoonu alam na sharax. Bari na ay yoon. Am na yoon woo xam ne ci yoonu sóoratu Baqara la, mu am nañ koy rabalante. Am na yoon woo xam ne danga koy liggéey ci saar yi nga xam ne dañoo tàmbalee ci waaw. Am na yoon yoo xam ne da nga koy liggéey ci beneen anam yu baree baree bari yoo xam ne daal bokkul. Am na yoon woo xam ne sax da nga ko liggéey ci zuyina linnaasi hubbu shahawaati. Waaye daal lu mën a am, koo xam ne wërsëg rek moo ko ñor, wërsëg rek la bëgg, dañ ko xoolal d'abord wërsëgam lan moo ko téye, wërsëgam lan moo ko tëj, wërsëgam lan moo tax mënta dox. Bu ko defee ñu soog a mën a toog ñaanal ko Yàlla.
Ñaanal ko Yàlla. Ay ca mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woor di nga ko jot. Bu dee ki nga xamante ni kaaraange la bëgg, parce que tamit fi jamono ji toll, accident yi, dee yi, wala sax nga jékki-jékki gis nit ku nekk ci yoon ñu xëy tàggale ko, kon jàpp naa ne nit ki li muy sàkku rek kaaraange war na ci jiitu.
Kaaraange mooy lépp. Mën naa wax ne lépp loo mën a am ci àddina, bu fekkee amuloo kaaraange, daanaka sa mbir échec na. Mën nga fi taxawal ay kër yu dul jeex, mën nga fee taxawal ay entreprise yu dul jeex, mën nga fee taxawal lu la neex, lu la soob nga taxawal ko. Waaye boo koy taxawal it, na fekk nga am lu wóor, lu leer, lu set wecc aju ci wàllum kaaraange, loo xam ne dana la mën a téye, loo xam ne kenn du la mën a laal, maanaam jàpp la, loo xam ne kenn du la mën a laal lu dul rekk yàqu na. Kaaraange mën naa wax ne yoon wi nga xam ne moom lañ ci am, nga xam ne gaaw na torop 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 torop, dafa aju ci juróomi laaya. Ci juróomi laaya. Benn bi mooy xaalab na umma inal xawma stadaafuni wa kaadu yaqtuluna nii fala tushmit bi al aadaa wala tajalni maa al xawmi zalimina. Benn bi mooy fa xulibu hunaalika wan xalabu saaxirina. Benn bi mooy waqul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqan. Benn bi mooy wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuran. Benn bi mooy qaala Muusa maa jitum bihi sixru inna Allaha sa yubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina. Kii danañ ci aar nit ba nga xam ne dara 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 du ko mën a laal. Danañ ci aar nit ba nga xam ne dara dara du ko mën a yàqal. Danañ ci aar nit ba nga xam ne dafay nekk kano, maanaam ay poto yoo xam ne dañ leen samp, nga xam ne kenn du la mën a sempi. Bu fekkee ne sax liggéey dafa nekk ci nit ki, liggéey boobu nekk ci nit ki, laaye yooyu am nuñ koy liggéeyee, liggéeyal ko ko, da ngay gis ne lépp lu nekkoon ci biir jëmmam, nekk gàllankoor, nekk ay jafe-jafe, nekk ay yàqu-yàqu, loolu yëpp mën naa dañ ci moom. Beneen bi it danañ koy liggéeyee ci kaaf, comme ni ma la ko waxee, kaaf ha yaa ayn saat. Waaye dañ koy liggéey ci xaa miim ayin siin xaaf. Danañ koy liggéey it ci Xamsuuna xaaf, xamsuuna xaaf juróomi laaya la. Juróomi laaya yi, laaya bu ci nekk ëmb na 50 xaaf, ëmb na 10 xaaf. Boo ko boolee mu jox la 50 xaaf. Waaye daal lu mën a am daal, koo xam ne dafa bëgg kaaraange ci jamono bi ñu toll ni nag, jamono boobu la. Waaw, ndax accident yi bari na, jafe-jafe yi bari na, liggéeyante bi bari na, yàqu-yàqu yi bari na, làmmiñ yi surtout. Côté làmmiñ yi bari na. Waaye daal lu mën a am rek, moom kum mën a doon ci àddina koo xam ne maanaam da nga soxla kaaraange, kaaraange moom alhamdulillah Yàlla def na ko fii ci dëkk bi incha allah.
Tey am na ñoo xamante ni dañuy sëy ak seen jëkkër, seen jëkkër di leen toroxal, di leen jàññ. Ñu ne pourquoi pas ñu nopp seen borom kër yi. Waaye am na góor ñoo xamante ni ñoom it seen jabar yi ñoo leen toroxal. Ñooñu pourquoi pas ñu nopp seen jabar yi ba lu ñu leen sant ñu def ko.
Waaw, noob moom damay wax ne képp koo xam ne Yàlla dogal na ngay ànd ak moom, laaj na su fekkee ne dafa wëlbatiku, maanaam du dégg sa ndigal, du dégg say waaw, loo ko digal du ko def, loo ko tere du ko bàyyi, laaj na nga jaar ak moom ci mbiru baatin. Yoon woo xam ne nag yoon wu doy waar a doy waar a doy waar lañ ciy liggéey. Aju ci ismu jalaal, muy 10 xaraf yi ak benn. Aju ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni, nga xam ne nii lañ koy liggéeyee. Mooy yoon wi nga xam ne moom lañ tuddee defar kër. Kër goo xam ne dafa am jafe-jafe. Kër goo xam ne dafa am yàqu-yàqu. Kër goo xam ne kenn du tudd sa morom. Yoonu defar kër lañ koy liggéeyee. Mooy kardafa, benn murabaa la boo xam ne ci yoonu rakku xakim la. Nga xam ne da ngay jël ahamun saqakun, nga def mahabbatan minni. Nga jël wa alxaytu alayka, nga def, dégg nga, maanaam xallahun, def yesun. Yoon woowu moom lañ koy liggéeyee ci biir nag, ci biir murabaa bi lay nekk. Waaye loolu boo ko defee, bu fekkee ne sa jabar par exemple daf la wanoon ginnaaw, dana la jublu ci zahir, dana la jublu ci baatin. Bu fekkee sa jabar daf la wanoon, dégg nga, sa jëkkër daf la wanoon ginnaaw, jigéen gi it bu ko defee même chose, jëkkëram noonu la koy jubloo. Kar dafa noonu la ko mag ñu tuddee, mooy defar kër. Yoon woowu la ñuy liggéey ci maanaam ñaar ñoo xam ne duñoo réeroo ci biir néegu sëy.
Mais sëriñ bi, ban côté moo gën a gaaw ci ki nekk bitim réew bëgg ay papier wala ki nekk fii bëgg a tukki?
Waaw, ki nga xam ne dafa bëgg tukki, wax naa la ko léegi, da ngay xool ba pare d'abord. Maanaam ndax tukki wërsëgam la, ndax moom war naa tukki. Am na koo xam ne bu jugee fii dem bitim réew, bu demee mën na fa yàgg. La muy wut, la mu bëgg foofa pour mu am ko dafay jafe. Ndax loolu booy xool dafa am ñu Yàlla bindee noonu. Am na koo xam ne war naa tukki, bu tukkee mën na hubbeeku, mën na am teraanga, mën na am wërsëg, Yàlla mën na ko dimbale foofu. Am na koo xam ne tukki na boobaa léegi def na 30 at wala 40 at, fu mu fanaan, fu mu tëdd mënu koo am. Waaw, loolu bari na léegi ci jamono bi. Waaye daal lu mën a am, koo xam ne dégg nga maanaam Yàlla dafa dogal mu bëgg tukki, am nañ ci yoonu wu gaaw woo xam ne ci suma sabila la ñuy wax, suma sabila yasarahu, suma sabila yasarahu, ci lañ koy liggéey. Buñ ko ci liggéeyee jox ko ko mu sangoo ko, wala boog ñu liggéey ko ci yoonu mulki. Mi ngi nekk fa inna maal usri, waaw, fa inna maal usri yusran, inna maal usri yusran. Ci ñaari yoon yooyu buñ ko ci liggéeyee, la mu soxla woon, la mu bëggoon mooy tukki, Yàlla dana ko di dimbale léegi léegi incha allah mu mën a tukki ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw kay.
Ñaar ñi tamit yaakaar naa seen coow li lëmbe woon na dëkk bi, muy diggante Adji Sarr ak Sonko. Ba tey procureur tamit convoqué na leen, ñoom ñaar dañoo war a taxaw jàkkaarloo, ñu jugé leen nag, leeral mbir mi, pare ca coow la, jàll ca leneen coow.
Waaw, man daal li may wax ci buntu boobu mooy coowal Sonko, coowal Adji Sarr. Xam naa ne mbiru politique mi ngi ci ginnaaw. Waaye daal lu mën a am, Sonko moom tuumaal nañ ko, taqal nañ ko, na jóg sol dàllam dem leeral. Yomb na leeral, maa def Ñu ne yaa def. Defuma, ñu ne defuloo. Demal nga leeral mbir yi, nit ñi, sénégalais yi noppalu. Loolu moo ëpp doole, moo ëpp solo. Kenn ku ci nekk maanaam ñu di la woo ci ay conseil casserole. Loolu yaakaar naa ne amul benn njariñ, amul benn solo. Ki nga xam ne daal moom lañ taxal, moom lañ tuumaal, buñ ko convoqué na dem wuy ji. Bu demee wuy ji na teg lu leer ci taabal ci. Dañ laa tuumaal ci viol. Yaa viol, yomb na. Waxal ne maa viol. Violé woo, yomb na.
Dëgg la.
Violé wu ma, andil say preuve mu leer. Lii rek la.
Leer na de.
Leer na naññi. Léegi nag lu mën a am ba am diggante Sonko ak Adji Sarr, nit ñi tay nañ ci, nit ñi sonn nañ ci. Dégg nga, maanaam nañ ko jël classé ko dossier boobu mu jeex, nit ñi nekk ci leneen. Parce que Sénégal soxla nañ leneen lu mooy Adji Sarr tey bu subaa Sonko, Adji Sarr tey bu subaa Sonko. Bu ko defee ñu di ci waxtaan weer wu ne ñu sulliwaat ko, wala xat mu ne ñu sulliwaat ko. Dossier bi boo xoolee ba mu tàmbalee ak léegi daanaka war na dem ci 5 at.
Bilaay bilaay.
5 at yoo xam ne ñi ngi topp benn dossier, dossier bi mënuñoo fexe ba classé ko.
Léegi mu yegg fa de.
Waaw, léegi nag nañ ko leeral mu leer, yomb na. Ki ñu tuumaal na taxaw ci kanam juge bi. Adji Sarr na taxaw ci kanam juge bi, ñoom ñaar ñoom ñoo ko séq. Waaye damay wax ne heure boo xam ne dañoo wax ne kenn wërta génn, heure boobu jaaduwutoon muy génn di dem fenn. Ak lu mën a am rek waruloon a génn xëtt sart boobu. Ak itam damay faral di wax ne boo nekkee koo xam ne ñëpp dañ la yaakaar, ñëpp jàpp ne yaa war a nekk président 2024, ñëpp loolu lañ jàpp. Yaakaar naa ne waruloo dem ci ay salon de massage bañ di la fa tuumaal viol. Am na loo xam ne nit ki ci boppam maanaam moo koy jombale boppam, moom moo koy moytandiku. Moytu lu baax la, lu am solo la. Bunt bii daal maanaam li may wax daal mooy nañ ko leeral mu leer. Ousmane Sonko nekk ci jàmm, Adji Sarr nekk ci jàmm, dégg nga, bu ko defee maanaam réew mi ñoom it ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mën a nekk ci jàmm. Lii daal moom mooy situation bi.
Tey sénégalais yi ñu bëri nangu nañ ne xam-xamu xëccoo Yàlla daf la ko defal. Ñu ne foqati dara, moo xam nguur, moo xam làmb, Cheikh Ahmed Tidiane am na ci may. Dafa am ñaari nit ñuy bëri muy Zarko ak Ada Fass. Ci làmb jooju sax ci laay lay poser question ci combat Balla Gaye bi passé ak Boy Niang. Am na ñu ne Yékini loxoom mi ngi ci. Tey cadre xëccoo tamit toujours da ngay dégg ñu naan la ay diw dañ koo daan, waaye diwoo dëpp làmb ja, wala diw gañe woon dañoo foqati làmb ji. Xam-xam boobu tamit bëgg naa nga dugg ci ànd ci ay leeral.
Waaw, xam-xam la boo xam ne bu doy waar la. Ma ne xam-xam la boo xam ne xam-xam bu yéeme la. Te itam xam-xam la boo xam ne xam-xam bu am la. Mbirum dëpp làmbu, mbirum tourner làmbu, mën nañ wax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def bëri na fii ci réew mi. Koo xam ne dafay dégg nga maanaam bëree, ñu waajal ko ba mu njëkk, ay mbokkam waajal ko, mu dem ci sëriñam, sëriñam waajal ko, wala boog mu dem ci ay sëriñam. Gis nga léegi Sénégal nit ki bu jógee di bëree dana am lu war a toll ci 100 sëriñ daanaka wala lu ko ëpp. Te am na koo xam ne gàllaajam waruñ ko booleeg beneen gàllaaj. Léegi nag bu fekkee ne dañ laa waajal ci sa kër, dégg nga, jabar, wala boog ñu waajal la ci sa biir kër, nga jóg sol sa dàll dem ba ci làmb ji, ñu gis ne yow ci sa jëmmi bopp maanaam victoire bi yaa ngi ko amee. Man ngaa dem ba nga xam ne làmb ji li ci des 5 minute la wala 10 minute, ñu détourné ko, maanaam ñu tourné waat, ñu dëpp làmb ji. Loolu nag xam-xam la boo xam ne doo ko mën a nekk di ko expliquer, di ko leeral. Waaye daal lu mën a am, mbirum dëpp làmbu, mbirum tourné làmbu, mbirum dëpp football, mbirum tourné football, loolu moom Yàlla def na ko fi. Waaw, lii daal moom mooy mbir mi.
Alhamdulilah. Sëriñ bi, la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV, mais yan sarax tamit ngay jox ci joxe ci ñi nga xamante ni mooy ñi yëg ci waruwaay, moo xam oto wala avion wala sax bateau?
Waaw, li may wax ci buntu boobu ak sarax yi nga xam ne moom laay joxe mooy képp koo xam ne mën nga ko ci sa biir kër.
Balaa ngay génn wala boo borom kër gu nekk na ko def. Mooy kenn ku ci nekk ci sa biir kër nga fexe ba génnee 7 kilo dugub. 7 kilo dugub nga génnee ko, mu nekk protection ci sa bopp. Mu nekk protection ci sa njaboot. Mu nekk protection boo xam ne dafay aju ci wàllu kër gi. Waaw, lii daal moom mooy li nga xam ne moom la ñuy joxe comme sarax.
Na ko Sénégal yëpp def.
Na ko Sénégalais yëpp def. Beneen bi, bu fekkee ne ñëpp ñëpp rek laa koy jox. Mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla dimbale leen, maanaam wërsëg yomb leen, Yàlla dimbale leen ñu ubbeeku, Yàlla dimbale leen, ndax léegi jamono bi jafe na. Mooy ñu liggéey salaatu bi ñuy wax allahumma salli ala al mawsuufi bil judi wal karami. Ñu di ko liggéey ci 872 wala ñu di ko liggéey ci 1000. Képp ku koy def, Yàlla dana la dimbale. Képp ku koy def, doo jaaxle. Képp ku koy def, doo am lu la metti. Képp ku koy def, doo am lu la naqari. Képp ku koy def, da nga mucc. Képp ku koy def, Yàlla dana la xubbee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Mbokk yi, dégg ngeen Cheikh Ahmed Tidiane borom xalwa, waxtaanu am njariñ yu mu waxtaan, muy kilifa di professeur di borom xam-xam di jàngalekat bu Yàlla may ci wàllum lasraar. Tey boo xoolee pàcc yi nekk ci dëkk bi, li mu ci leeral moo xam li jot a weesu. Tey bokk na vidéo bi nga xamante ni circulé woon na, mooy bi mu ne coupe bi du ñëw fii ci Sénégal, coupe du monde bi. Tey am ñu ko daggoon daal koy partagé, mais yaakaar naa moom mi am na dëgg ci kaw ñu ko daggoon partagé ko, ndax mës sa wax mu randu ta waxam ji randuwul. Borom xam-xam la te kilifa la te ku Yàlla may la ci wàllum ñaan Yàlla. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah.